Kër ga daa mel ne ab oto da koo laal ba miir ba daanu. Xam naa ñooñu nag seeni doole xaw a néew lool. Mu ñëw yëgal ko mbooloo mi, mbooloo mi kenn ku nekk làmb sa poos def ko ci ba liggéey ba sori na, ba tabaxal, maanaam taxawu na ko ba tabaxal na ko fa ab néeg, ba liggéey ba yaakaar naa la ca des bariwul. Bu yàggut am na soxna soo xamante ni Kaolack la dëkk, moom it dañ koo gis rek ñu génnee ko ci télé bi, mu nekk ci ay jafe-jafe ak ay tumaranke bu méttee métti. Bi ko mbokk yëgee ni ko noonu yëgle ko, kenn ku nekk daal defal noonu làmb seeni poos ba Serigne Modou Mbacke Touré mi ak Serigne ñu koy waxee sëñ Maam Thierno Diop, ñoom ñoo yóbbu woon addiya jooju. Kon ñu ngi lay xamal ne kuréel gi cofeel googu nga xamante am nañ ko ci yow ba sabab lii nii, yëgal ne loolu yëpp ñu ngi ko ciy dox di taxaw seeni mbokki jullit yu am ay jafe-jafe, di leen jàppale ci wàllu bu nekk. Kon daal ci gàttal, mel na ne jataay bi xam na, xam naa dañ koy tënk rek, bu ko defee jox mbokk yi. Ñu lay fàttali ne suñu baay Habib Gaye bi nga xamante ni kuréel gi moom lañ ko bàyyeel, muy Baye Habib Gaye bi, Yàlla dogal na at mu jot bëgg nay teew, waaye tey la ko Yàlla dogal nag mu ànd ñëw fi. Kon xam naa moom dañ koy jox mu nuyoo rek, su ko defee ñu jox sëñ Modou Kara mi nga xamante ni moo yor kàddu mbooloo mi, nga daal di ñaan ñu yeewee ko incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare si di la nuyu, di ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisu Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne Yàlla du ko séddee mu jullit yi Sénégal ak nit. Di la xamal ni la mbooloo ngi moo xam ni taalibe borom Daaru Muxti ngi ci, taalibe waa Daaru Salaam ngi ci, taalibe yi kër yëpp a ngi ci. Waaw, lu tax nag ñoom ñëpp ñu daje fii tey, nga xam ni mën nga ni fukki régions yi ak nangam ci Sénégal yëpp, kenn ku ci nekk am na ku fa jóge ñëw te muy liggéey boo xam ne ba nga koy def, da nga koy def rek xam ne moo la war. Loola noo ngi ci sant suñu borom bu baax te di ñaan saa borom yàggal la ci kanam mbooloo mi, nga yàgg a gindee, ndax dana toll ci lëndëm goo xam ni réer a ko sos ak pas-pas yu tilim. Boo ñëwee nag indi nag leeru xam-xam bu koy leeral moom, fokk nit ñi ñëw daw si niitu ci leer googu. Loolu rek moo waral daje bi tey jii. Kon Yàlla Yàlla gën la yàggal bu baax a baax. Xale yi ñi ci ëpp ñëpp ay xale lañu, ñu ci bari tey laa leen mos a gis, te dara warulu ko dul bëggante ngir Yàlla. Yow mi sos loolu nag, loolu am na solo. Kon Mbàkke, yaa ngi ñuy fàttali imam Shafii, imam Malik, seen xalqa dañ doon def ci seen jumaa yi, nit ñi di ñëw di laaj di jàng, te woote wuñu, waaye nit ñee daw ni leen yow yéen la ñuy diglu, yéen la ñuy roy. Kon woote woo, waaye nit ñi ñoo wuy si. Loolu nag du kiimaan, du kiimaan bi ma mbokk mi ne sëriñ bi moom yéeme na, man ko lu mu yéeme bi ma waxee man ko déedéet. Sëriñ bi maama ma ñaanal loo xam ne moom da caa bokk. Wa am lanaa suriyatan tuduumu al amala sali yaa xadimu ak suriyatan tayyibatan tujaddidu ba bayit wa jeex. Kon noo ngi koy ñaanal moom mu dem ba am moom set boo xam ne mi ngi def tajdiid gii muy def moom it. Li tax mu yéeme mooy bu fekkee ni bareetul ñu mel ni moom, fokk mu yéeme ci nit ñi. Waaye koo xam ne ka la jur imam la, ka ko jur imam la, ka ko jur di imam, boo nekk imam bu mat imam yéemewul. Kon daal maa ngi gàttal ndax jitaay bi xanaa sama wëllër wii ñëw ci la siyaar si muy kasa ma fekk ma mun ma ñii ñan la, man ko ñooy soppee si Ahmad Rafaay. Mu ni kon sama siyaar dama koy dugal ci seen biir ndax ci laa bokk. Moom mi jóge ba seen dëkk Kër Madaar. Kon noo ngi lay sant bu baax a baax sëñ Mudu, ñu ngi lay delloo kàddu gi di leen gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon xam naa dañuy jox kàddu gi Serigne Kara mi nga xamante ni moom lañ dégg kàddu mbooloo mi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare bu baax, jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu sëriñ Sëriñ Ahmadou Rafahi ak suñu wayjur Baye Abibou Gaye ak ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp. Kàddu yi, ni ko mbokk yi waxee, xam naa du mën a gudd ndax xataayu jotaay bi, waaye sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci turu mbooloo mi yëpp, ni ko suñu jëwriñ waxee, sëriñ Mouhamadou Ndiaye Diop. Ñii di mbooloo mu bari moo xam ne fu ne lañ bàyyi ko ngir Yàlla ak sa jëmm, sopp la rek. Loolu nag dañ la ciy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa waxoon ne ñu bëggante ci Yàlla, seenu daje bu ëllëgee yowmal xiyaam mooy aljana, te bëggante gi dara lëlu ko lul suñu Borom subhanahu wa taala. Nañ ko waxe woon rek te ahlu tasawuf di ko wax, muy waxtu wuñ demee ba jamono ñu gis kuy woote ci jamono, ñëpp da wut si ko, day mel ne ki làmp bu tàkk ci ak lëndëm. Ku bëgg a gindiku da ngay daw ca làmp googa ngir xam fan ngay mën a jaar. Loola moo waral lii. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey lislaam te mu leer naññi ba nga xam ne àddina bi ñi ci ëpp ñu ngi ciy jot, suñu Borom kàttanal la ba nga àggale ko fu kawe sa yéene, te lépp ñu ànd ko ak yow. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Di am cofeel bu baax a baax a baax nag, ñaari cofeel yoo xam ne ñoo lëkkaloo, muy sopp giñ la sopp ci Yàlla, waaye sopp giñ la sopp, ni ko Baye bi waxee, mu jaar ci càllale goo xam ne bu jara sopp la, muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ndax Cheikh Mouhamadul Fadal sa wéju daa waxoon ne saf ku du moohin li ubbil xadimi fardan arahu. Ne na gis naa ne di tuur ay ronkoñ ci bëgg Serigne Touba moom farata la, ndax moom kat jaddada diina fa adaha ka annoo xat banaaw, dafa leeral diina ji ba mel ne sax mooy ki ko fondement woon. Kon nag buñ gisee nga di ko leeral, loola dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, gëm ne ñaan googa dugg nga ci ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leeral diine. Bu ko defee mbooloo mi nag, sëñ bi, ñu ngi sàkku nga dolli ñoo ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax cofeel gi foo ko takk romb na ko. Ndax daanaka buñ waxee ne dañuy siyaare ji, du ñu laaj kenn ab dërëm, duñ ne kenn joxeel nangam ak nangam, amul aw sas. Dañuy wax rek ne bëgg nañoo siyaare ji te Yàlla tax, waaye kenn ku nekk lay saw ñaq dañ ko génne joxe ko, ñi munta ñëw danañ yónnee. Ba loolu may nañu ba siyaar bu jot danañu andi loo xamante ne ni mooy ëpp fuuf lañ daan am. Loolu nag pas-pas la loo xam ne sësiwo da ngaa woote rek te Yàlla rek tax. Loolu nag dañuy ñaan nga dolli ñoo ñaanal waxtu wu nekk ñu man ko, ba kenn ku nekk li mu yéene ci xolam nga xam ne moom la bëgg a def, waxtu wu nekk buñ woote waatee ak siyaar mu ñëw def loola. Ñoo ngi sàkku nag nga ñaanal ñu ca loola, di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi, suñu Borom kàttanal leen ba ñu yàgg ànd liggéey bi, ñu yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Jërëjëf.
Seen njiit lay laaj, njiit. Daa mbokk yi jóge Mbuur.
Ñu jóge Mbuur, kan mooy yor seen kàddu?
Kan mooy tontu seen kàddu? Sëñ bi. Ñoom ñi dañoo taxawal lu mel ni
Xam naa ñu yëkkati kàddu yi nag.
Ngeen jël seen temps.
Ñu ziyaare sang bi tedd bi, ziyaare sang bi, ziyaare baax, jërëjëf si am.
Bu ko defee, ni ko sëñ bi waxee, sëriñ bi maanaam dafa jiitewaat beneen soppe, yeneen soppe yoo xam ne Mbuur la ñu nekk. Sëriñ Abdul Ahad moo ko jiite, mooy wax seen kàddu ak sëriñ Cheikh Mbacke Ndiaye.
Ñun ñooy wax ci kàddu.
Waaw, waaye mooy ñooy wax seen kàddu. Léegi nag, ngir ñu bëgg liggéey bi doon benn, moo tax bi ñu ñëwee ñu ne nañu àndandoo doon benn, ndax am mbooloo bu ñu soppantee te Yàlla tax, te sopp menn mbir, day doon benn rek. Loolu moo tax bi ñu ñëwee ñu doon benn, nga xam ne du ñu xool ni ñii ak ñii. Bismillah. Waaw.
Bismillah. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil wujudi hadil amin, sayyidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ridwan wa tamkin. Wa ridwanullah min Allahi al akbar an shaykhina wasilatina al mujaddid diin al islam Cheikh Ahmad al Qadim, alayhi ridwanullahi al baqi al qadim, wa an warithihi صاحب الفضيلة والنعمة والرحمة والنفع والمعرفة والحكم، غوث الورى القطب الرباني الغيث النعم شيخنا شيخ محمد الفاضل من فضله الخلاق، كقول الشيخ عليه رضوان الخالق بمدح السيد الخلق صاحب الخلق الحسن، خلق الحسن والخلق في قصيدته مدح والصلاة على النبي البشر على سيد البشر والبشر عظيم الخلق. يا فاضلا فضله الخلاق، يا من به فارقني الإملاق، واجهتك اليوم ورني الرزاق، كان بما تنمو به الأرزاق، محوت عني ما به النفاق، عني انمحى وجاءني النفاق، رددت لي ما زانه الوفاق، بمن به استنارت الآفاق، جاء الرضا والفوز والعتاق، بك كما بك اعتلى العتاق والإعتاق، بك كما بك احتوينا العتاق، كما بك اعتلت العتاق، بك احتوينا ما له نشتاق، فالله عليك الأكرم الخلاق. البدر التام الذي لاح في شهر رجب الفرد المبارك في ليلة الإسراء والمعراج لسيد الوجود بلا مشارك من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى المبارك، عليه وعلى جميع صحابة آله وصحابته عليهم رضوان الله الباقي القديم، عليهم رضوان الله. Sang bu tedd bi, gannaaw bi ñu santee suñu Borom tabaaraka wa taala, kàddu yónnee yi nga xam ne donga bi ko yëkkati, ñu ngi ko jëlee ci yónnee nu sang yi nga xam ne ñoo teew di ay kilifa. Kàddu yooyu ñu julli ci yonent bi, sant suñu Borom tabaaraka wa taala, jaajëfal Cheikhul Xadim mi nga xam ni mooy ki yeesal diine ci ji li des ci jamono, di ko sargale jëmmi borom weer wi di borom bis bi nga xam ni moom la sëñ bi di junji di bi muy tagg sallallahu alayhi wa sallam ci Mafatihul Bichri. Mu mel ne que dafa jël yawmu rajabi mu tagge ko sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di faral di gend ku ni jëmmi borom weer wi di Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ni suñ boroom moo ko defal ngëneel loola. Mu mel ne que jëmmi bayit yooye rek sallallahu alayhi wa sallam moom la ko sëriñ bi doon tagge, waaye muy jëmmi sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil. Sang bu tedd bi, jëmmi mbooloo mii nga xam ne ñoo teew, ñun ñi kàddu gi ñuy wax, Yàlla dafa dogal mate wuñ ko, waaye muy ay yónnee ñu bokk ci benn faron ci biir garab gu nga xam ne mooy garab gu rëy gii nga xam ne mooy ahbaabu Cheikh Ahmadou Rafaa'i. Yenn yi ñu tuddee ko ñoom ci seen biir daara Cheikh Ahmadou Rafaa'i aw majmuatu madrasatu Cheikh Ahmadou Rafaa'i. Jëmmi càllale gii nag, ki ko jiite di Cheikh Abdoul Ahad Sylla, mu ànd ko Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ni mooy faral di leeral mbooram li nga xam ni mooy aju ci wàllu xam-xam bi, ànd ko borom xam-xam yi ci biir. Kilifa yi nga xam ne ñuy jéggulu nag ngir mottalee ko ci waxu yaaram ngir tënk ko, waaye nag jëmmi waxi yaaram lañ ko waxe woon, ñu indi ko ci waxi lin nampe, te mooy waxi làkku wolof bi xam ñun ñëpp. Di jéggulu nag ci kàddu yi nga xam ni sunu gàttu xam-xam ak sunu ñàkk fasaaxa moom lañ ubbee, waaye dañ ko doon barkeeloo rek ci bayit yi nga xam ni sëriñ bi ak ubbikoo ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag dana am mbégte lool ànd koog mbooloo mii nga xam ni ñi fi nekk ay boroomi xam-xam ñi ngi ci, ay fonctionnaire ñi ngi ci, ay jëmmi ay boroom, jëmmi ay nit Yàlla ñi ngi ci, boroomi alquran ñi ngi ci, sëriñu daara ñi ngi ci, ay commerçant ñi ngi ci. Ñoom ñëpp nag ñu booloo ngir di sàkku xam-xam ci li nga xam ni jamono ju ne ñi ngi koy balluloo di ko dundale ruux yi, te muy jóge ci kàddu gu tedd gi, ci jëmm ji nga xam ne suñu Boroom moo ñu ko tawfiixal ñu teewaay ci jotaay bii ci jëmmam ju tedd ji, di ko jégglu ci kàddu yi. Ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak mbégte ci ziyaara bi nga xam ni ñu ngi ko fas yéenee ngir muy lu tuuti ci li nga xam ni moom lañ denc ci xol yi, sa muy lu rëy loo xam ne buñ sañoon ñu indi la lu ko raw. Waaye nag li nekk ci biir xol yi ñu indi ci lii nga xam ne xeeb nañ ko ci seen xol ngir yulli ko, feeñal ko. Donte kenn ku si ne bu yëkkati woon kàddoom it, li muy wax mooy gën a rafet lii ñuy wax.
Waaye nag ziyaara rek mooy li nga xam ni mënuñoo fay jëmm ju tedd ji nga xam ne bis bu ne, ajjuma ju ne, semaine bu ne, ci weer yu ne, ñu ngi ballu li si moom, di jóge si moom ci ay xutba yoo xam ne ñu ngi koy jëlee si moom, mu ñu si gindi. Ñu barkeeloo ci kaddu li sëñ bi waxoon ne: zur man tuhibba wa in shattat bika daaru wa xaala min duni sahlu wa awaaru, laa yamna annaka bu'dun min ziyarati, inna al muhibba liman yahwaahu dawaaru. Ñu ngi am yaakaar nag lool nag nga defal ñu ak mbaal, muy jéggal ñu ci mbooleem woyef gun woyef ak ñàkk yitte gun ñàkk yitte ci waroon a ziyaare jamono ju ne, ba nga xam ni waroon na bis bu ne ñu ñëw. Yërmande ji nga xam ne moom lañ gis ci sa jëmm ji nag, ak xéewal gi, ak ñeewant gi, ak ñaan gi, nga ñu may ñu genn nazratu mahabbatin rek, buñ ko amoon sax, buñ ñu ko joxee rek, ñun ñëpp suñu aajo faju. Ñu ngi koy yaakaar ci jëmm ju tedd ji, di ko ñaanal itam suñu boroom mi nga xam ni moo ko boole ci ñiy liggéeyal lislaam, bokk ci mujtahidiin yi nga xam ne ci jamono, bokk ci duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Donte yi tamit ak wayefam moom la àndeek ñun ban mën a am, mu dimbali ñu ban mën a toog ci jataay bi ba mën a am xéewalu ànd koog moom. Waaye nag loolu lépp itam ànd ak lépp sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ni moom la ñu waxoon ci xaddis ba rek, ni sun borom tabaraka wa taala moom moo ko waxoon. Loolu ci boppam buñ ko genn koo rek danay am lu nu doy sëkk, te mooy sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: inna Allaha taala yaqulu: xaqat mahabbati lilladina yatazaawaruuna min ajli, wa xaqat mahabbati lilladina yataxaabuuna min ajli, wa xaqat mahabbati lilladina yatabaadaluuna min ajli, wa xaqat mahabbati lilladina yatanaasaruuna min ajli. Sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ne bisu yowmal qiyaam, suñ borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo bind lépp danaan: aynal mutaxaabuuna bi jalaali, al yawma udillum fi dilli yawma la dilla illa zilla. Ñu ngi ñaan nag ñu yéegee ñu, dimbali ñu ban mën a àgg ci ziyaara bu mel noonu. Te itam ñu jàllale nañu ko, yéegee ñu sa ziyaara sala radiallahu anhu aw ridwanullahi baqil qadim, suñu yaakaar yi nga xam ne mooy yaakaar yi jaam ñëpp. Li mu waxoon ne: inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayn aw zaara. Sëriñ bi, mbooloom ñi fi nekk ñëpp am na ni aajo, waaye nag aajo ji ci gën a rëy mooy ñu raxasal leen seen xol yi. Boo leen xoolee rek, xol yi daal di set wecc, ba loo leen dugalati ci biir xol yi ñu mën koo dégg. Bon, gannaaw baada dalika nga faj seen aajo, te mën nga ko itam ci baaxu Cheikh Mouhamadou Fadil, baaxu Cheikhul Khadim. Yal na suñu Boroom yàggal la suñ kanam. Ataala Allahu baqaakum fiina wa ayyadakum bi xidmati l-islaami wa xidmati cheikhina Cheikhul Khadim alayhi ridwanullahi baaqil qadim. Wa fi lxitaam, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Xam naa dañoo bëgg a jox ay kaddu suñu baay bee nga xamante ni wala réew Baay Habib Gaye la, muy Baay Sëriñ Gassama, Tafsir Gassama. Su ko defee moom it mu sànni ci ay kaddu te gàttal ko rek, incha Allah. Su ko defee mu tënk ko rek, ñu jox sëñ bi mu yëkkate ay kaddu, te mais ndax ñi ko soxla bari na, te jataay bi xaw naa xat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam. Samay kàddu day du bari. Xanaa di wax ne rek sama jéebaane daj naa ko. Dama daan wax naan doomi soxna yi, bu leen muddee puso yéen muy réer, dara jarul lii. Gënoon na fee metti ba mu def got, kenn du fa jaar. Ñu ruuj ko, gëjj ko ba mu laa set, mu taw ba mu tooy, ñu gaawtu fab jiw wa ñu tànnoon ji ñii di jàmbaar. Mu sax ca biir ñax ma ba mu laa set, ñu wàcc liggéey. Yéen ñi di seen doona, nit ñaa ngi ku ne di leen xaar. Bun bank ay yoxo naan mag ñi amuñ fi morom. Lu tee nu jóg takku aw seen yoon te bay sunu waar. Moom bokku ci. Ña bank seen loxo naan mag ñaa ngi fekk mag ña bokku ci. Mag ña dañoo wane aw yoon bàyyeenu toog ca jaar ca di dem, fas leen a dabi. Buñ leen dabul bu geesoo sennu moo gën taxaw banki loxo naan kenn du ñoom. Ña jiitu woon bu ñu waxoon loola dara du fi sax. Sëñ bi ku ne tungoom nga sut ko boo waaful. Yàlla na Yàlla def la yéegale ca martabam ñooña. Te yaa ngi jaar ci tànk yi, te ku jaar yoon boo wàccul nag, da nga àgg fa ñu jëm. Li lay ñaanal daal mooy gudd fan ak wér. Ndax lii ngay def nii daa néew ñu koy def fi mu ne.
Am na ñoo xam defe nañ ni diine ji pare na, kenn waratu cee def dara. Te diine ji tey jii la gën a soxla ku ko aaral, ku ko gindil, ku ko jàngaleel, ku ko yaral, ku ko jubbantil. Yaa ngi ci yoon wi nag. Yéen ñi nga xam ne ñoo ñëwi di say soppe, la leen war def nañ ko. Ay wogo lañu, bopp lañ doon xaar. Dama ne woon ñi jiite ñooy bopp, fu ñu daw jëm fa lay wogo yi jaar. Bu kenn wax wogo, bopp yee jàdd fañ waroon jaar. Bu ñaawee bopp buy ñoddi nag, ñoom ñii sëñ Abdou Aziz Senior daana wax naan seetaankat ab fecckat, seetaankat yaa ko teree doonub dof. Boo doon xutba di sànni te kenn dégluwu ko, kon dëgg la di nga def li la war de, waaye la la gënal moo ñu déglu ko. Buñ ko dégloo ñu dem jëfe ko. Yéen a nga ca yoon wa. Gis nga kii ñaan ak kii naan amin ñoo bokk de. Ki yéeg ci kaw di tabal ak kuy for ñoo bokk. Kon fi ngeen jàpp, jàpp leen ci. Jamono la lan toll joo xam ni nit ñi dërëm ak daraja da leen a jàpp, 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 jàpp ba daanaka xoolatuñu ngërëmal Yàlla. Waaye nag ku ko def di ko mu ca rëccu de, bis ba ngay rëccu rek day wees. Bis ba ngay rëccu day wees. Kon yal na Yàlla jàppale ñun ñëpp. Yal na Yàlla jàppale ñun ñëpp. Moom mii de la tax nu xamee ci moom la. Benn xale ñëw ñaar yoon ni ma sëñ bi da lay laajte rek. Man ko man sëñ bi xaw ma ko, daal di waaxu sama bopp ñëw. Mu ne ma dama laa gis ci Dame Ndiaye. Fan yee passé sama menn mbokk gaañoo, sama rakko waajur. Ma daje fa ak moom, waxtaan fa waxtaan wax ne ba léegi ñu ngi koy wax. Sëñ bi yow sabaru dugub nga, fu ñu la sëpp nga ruus fa. Yàlla na nga yàgg a ruus te boo ruus. Yàlla na nga yàgg a ruusal te boo ruus. Yàlla na nga fi yàgg lool. Ba sekkil mag ñi seeni dëkk. Waaw, àggaleel leen seeni naal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nga gudd fan.
Amiin, amiin.
Yéen itam yàlla na ngeen gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Salaamaaleykum. Ah, sama mbokk mi moom nee ko sant bu baax a baax. Boo xamee sëñ bi nii ak xam leen yéen nii ci moom la. Ndax day def su ma demee Dakar jaar fa rek mu ne amal, amal loo sànni groupe bi. Waaw, jub noonu jubul ma sànni la ma xam rek. Waaye li ma xam moom mooy du ma wax lu jubul te tey ko moom. Wax lu jubul te tey ko moom du ma ko def. Kon ci laa xamanteeg moom, xamante ko yéen ñii. Yàlla na xamante bi yàgg. Jazakumullahu xayran.
Gàttal ko rek. Gàttal ko dégg
nga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balaax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi baal xaq ñëpp, tey baal xaq ñëpp. Yàlla na ñu Yàlla boole jéggal mboolem rëcc rëcc yi nga xam ne ñoo ko jëf ngir matalik doomu aadama ak yi nga xam ne ñoo ko jëf te tey ko. Yàlla ñu Yàlla boole jéggal yëpp fii la ñoo yëgg fële. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Dinaa di jéggalu bu baax tey gàttal kàddu yi. Mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje di ay woroomi xam-xam, wax fi ay kàddu yu am solo, yu mat a jàpp xel, yu mat a fàttali ko tam, xam ne bu ñu waxoon rek doy na sëkk ñu mu yëkkati kàddu. Xanaa dañoo baax rek, waaye doy na sëkk. Di siyaare tam bu baax sëñ Ahmadu mi, di koy ñaanal suñu boroom gën a guddal aw fanam te barkeel ko ci barkeel Seexul Xadiim. Ba yoon wii nga xam ne fi la teg tànkam, ni dana ko wàcc mukk ci àdduna, waaye Yàlla na ko suñu boroom gën a dëgëral.
Amiin.
Ndax ak ñaan du doy. Suñu boroom gën koo taxawu, gën koo sàmm, gën koo aar, làq ko fa foofee suñu Sëñ Tuubaa naan xad xuttali bi alfil maxfi. Alfil maxfi googu yi nga xam dafa làq, mu boroom xam-xam yi nga xam ne arraasixuuna fil ilmi yi ñoo ko xam, Yàlla ko suñu boroom tàbbal foofa. Bu ko tàbbalee foofa, kenn du jot ci moom, bu ko yàqal, Yàlla ko suñu boroom tàbbal. Mbooloo mi nga xam ne tam ñoom lañu àndal, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ñoom itam yal na leen Yàlla gën a dëgëral ci dégg waxi sëñ bi. Ñun ñi nga xam ne tam ñooy soppe yi, Yàlla ñu Yàlla gën a dëgëral ci dégg waxi sëñ bi. Ndax wax yi kat damay wax ne bépp jamono buñ demoon ba 100 at ci kanam, li mu waxoon boo ko génnee day mel ne tey la. Loolu nag mooy koo xam ne ku Yàlla liggéey loolu, bokkut ak koo xam ne daa mel ne man daa am waxukaay di wax rek. Kooku lu mu wax tey bu ñu ko génnee waatoon 100 at ci kanam, day naan déggal ko fi li mu doon wax ci ginnaaw. Waaye koo xam ne dañ ko wax loo te li mu wax teg ko ci xam-xam, Wax ji buñ ko génnewul 100 at ci kanam tam dañ naan tey la, ndax léeg-léeg mu wax dara mu jàll ay fan ci ginnaaw, waaye ñu dem ba ci jëmmi jamono mu am benn xew-xew bu am ñu génne ay wax jooja, day mel ne tey la ko wax. Loolu yi nag xikma jooji nag Yàlla ko suñu borom saxal ci moom ci barkeb Seexul Xadiim. Fi may tëjee di ko daanelee muy ñun ñi nga xam ne lañ tuddee ahibaa Rafah li xidmatil ilmi, mbooloo mu jóg nañ xam dinañ dégg ñoo xam ne dañu dóor, waaye damay ñaan su fekkee ne ñun suñ pas-pas bii mooy ay dóor, Yàlla nañ yàgg a yor yat wi di ndulli rek. Su fekkee ne pas-pas bii daal muy dóor moom, Yàlla nañ yàgg a yor yat wi di ndulli rek. Pas-pas bi nag weesuwut lii, ñun ñi ànd ànduñ kenn ci mbooloo mu bëri. Ahibaa Rafah li xidmatil ilmi, mbooloo mu bëri yóbbaale wu leen. Ba ca des tam gis nit ñi baat bi jëm ci fenn rek ngir dara, ngir poñetum àdduna, yóbbuwu leen. Ba ca topp tam boroom xam-xam buy jeng duñ ànd ak moom. Ba ca topp tam koo xam ne daa am foo fare di wax fee bàyyi fee duñ ànd ak moom. Kon ci gàttal ahibaa Rafah li xidmatil ilmi ànduñ tam ci aw sant, ànduñ tam ci askan, ànduñ ci yi nga xam ne moom lañ baaxoo xam ci àdduna yëpp, ànduñ ci benn. Ilmu lañ wax, te ilmu nag heure bu ñëwee dana dàq mboolem ak lu safaan ak ilmu. Loolu tam ñu jàppaal ko xel bu baax a baax. Ñi ñuy dégg ci jamono jii ñuy wax ak yéen ak ginnaaw bi bu duggee ci jolla si ñu ciy jot ñëpp tam nañ xam ne suñ déggat yii niñ àndeek sëñ bi du àndin woo xam ne mbooloo mu bëri la, wala kàddu gu neex lañ àndeek moom, wala bëri xam-xam, waaye dafa am lu ci aju. Bëri xam-xam ba noppi ci dëggu teg dëggal. Loolu nag moo néew ci jamono ji. Bëri aana ay woroomi xam-xam yuy wax, waaye la ñuy wax ak la ñuy jëfee wuute na lool. Ñoom la ñuy tuddee nifaq yi, nafiq yi. Loolu yi nag wax dëgg Yàlla mbooloo mii képp koo xam ne mi ngi ciy teg ay gëtam na xam ne andiwuñ loolu sëñ bi. Liñ àndeek sëñ bi mooy lu leer lay wax, loo xam ne yow mi koy dégg da nga mën a xam ne lii fu wér la ko teg. Te li muy wax bu daloon ci moom tam da koy wax, bu daloon ci jàmbur da koy wax, fu mu mën a dal da koy wax. Kookii la ñuy àndal. Waaye koo xam ne bu dara dalee ci yow nga sëgg mu jàll, kooku duñ wax ak moom te duñ ànd ak moom it tamit. Ndax damay faral di wax ne Serigne Touba li ci moom ak kiimaan ak niñ ko toppee ak xar baax yi ci moom yëpp, su fekkoonte ne leneen génn ci moom, xam-xam beeg dëggu geeg Yàlla ji, yaakaar naa kon des na ko fi bàyyi. Wax la nag du xaw a diis, waaye ko amul Yàlla diis la topp. Ku topput man bokk, ku topput Yàlla du ma la topp. Waaye tam kuy topp Yàlla ni da nga koy toppee ci kaw baaxiinu àdduna ni tam, ñun waa ahibaa Rafah li xidmatil ilmi tam duñ la topp. Kon daal ci gàttal ñu ngi koy tëj, ñu xam ne ñun ñi nga xam ne ahibaa Rafah li xidmatil ilmi, bu kenn gis sa mbooloo bëri bëri ba nga ne ñii kat war nañoo xuus ñëw ci ñun, boo jëer ci yoon wala mbooloo moo bëri bëri amu ci yow soxla. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen delloo ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy bisu diine ji. Yàlla nañu ko yàgg a fekke te muy ànd ak tal ak wér. Kàddu yi fi jot a jib, genn bu ci nekk lu xar ci waale na ab lañ, te dafa mel ne bàyyiwuñ ci benn ruq boo xam ne nit mën na faa dugg di ca génn. Bu ñu ko boolee dégg ko daal, dafa mel ne ab soññente moo fi jot a jib. Sëriñ Habib Gaye mi wax na lu am solo, nee na Mbooloo mu ànd te Yàlla rek tax, genn kiimaan nekku ci. Loolu moom lu wér la. Lam ci jëmale ci ñun itam, loolu sax moo ñu ci gën a ñor, ndax nekk ci barab yooyu am nattu la, nattu bu metti bu rëy la. Waaye nag faw mu am ñu fay nekk, luñ ko tële tële dañu fay nekkeele rek, jàppe ko fenn fu ne la fay ñuul moo fa dem ñàkk rek. Mën naa am bis bu tata ñëwee mën naa gën a dëgër. Am na bis ñu dem fi barab ñuy nuyoole ña fa toog, ba yàgg ñu tudd ne diw mi nangam la ca barab sangam fa Tuubaa, maanaam ko bul àggal. Loolu nga wax noonu tekkiwul dara fa Tuubaa, ndax kuñ ko fa defloo bàyyi nañ, dañuy def seen loxo ñu rek kuñ jëkk a jot defloo ko, loolu rek la fa tekki. Waaye tey kuñ ci woowoon ne la kay liggéey leneen rek nga ne ko fi ñëpp dem ca loolu. Kon ab soññante rek lañ koy jàpp. Waxoon nañ leen fi ne leen ndaw yu demee ñii ngeen demee, ku ngeen ñëw fi moom jóge ci warab yu wuute yi nga xam ne moom ngeen bàyyi ko, ñu ci bari soo ko gisante. Loola ku defe ne da nga cee war a yëkkati ay wagg itam, yaa ngi ci nelaw yu metti. Waaye ab soññ lañ ko jàppe, aw sas lañ ko jàppe, ndax tànk boo tarxiis rek ñu bare bari nga yóbbaale. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon liñ ci gën a yitte wala mooy seeni ñaan ak seeni soññ, bañ a taxaw rek naan tabarakallahu tabarakallah tabarakallah, waaye bi muy néew néew mas naa tas ab dëkk bañu ko ñàkkalee solo. Ci nit yu yàgg ñu daan jàngale am solo gu am solo, koo xam ne daa wut am tabaski muy xar mu mel nangam, xarum seereer sax la ñu wax. Bi ñu ko bëggee lewetal, ñu dégg baat bu ne, ñu xool gisuñu kenn ku dul xar mi moo fi nekk, ñemewuñ ñu bàyyi ba beneen ne bañ koy def mu ne góor gu dëgëru fit ne jox leen ma paaka bi, daal di koy lewetal. Ba mu ko lewetalee ba tàggale der ba ak yàpp ba des, mu dugg ci biir di sol sol ko bu ko man. Kenn ci doomam ya fa toogoon taxawoon seet ne kaay ma wan la ñu bàyyi doon def xar bari ko koy def. Moom itam woy juróom ne diw de lor na diw, daal di jël kuur teg ko fu moom itam mu ne ñam kërti kërti jaag lu waral li lu waral laa. Ñu jog genn gilint goo xam ne ma nga fa woon ci suba, mu dal ci per bi ba ñett li ma kenn dëkk ba yëngoo nag, kër ga dënnu. Ñu xam wala xam nañ kër ga dënnu ba dëkk ba dem ca teen ba, teen bu bari ndox ñaar daana ko faral. Mbooloo mi bari rek mu dagg, ñu bari dem ci biir. Ah, mu ne lii daal wax dëgg nag am xar ci moom na ñëw sànni ko, sànni ji ko. Biñ koy sànni ci genn jàcc, am na ndomb ak baat bu mu takkoon, moom ko cay sànni ba Xar may dem lonkaale ndomb ak baat ga mu ànd ak moom daanu ci ba mu dañ koy soxla lool. Waaw, bu ñu ko def ànd boo xam dañ naan tabarakallah tabarakallah tabarakallah, ànd ay fan si kese def baax na, déedéet. Ndax loo xam ne nit ki da koy def te daanaka jàngaluñ ko ko, jàngalewuñ ko fa, yëguma fu ñu koy jàngalee gun daal, amagut ci réew mi. Kon fu ñuy jubbante la, fu ñuy gàggante la, fu ñuy labiré la. Ndax am na ci ñooñ luñ dégg rek nee nañ ginnaaw moo ko wax dëgg la, te fekk mën naa jóg insaan ci insaan. Waaw, loolu daal moom ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Li fekk nattu baa ngi am nañ ko baal xel. Waaw, loolu daal moom bëggoon naa ko fàttali, di rafetlu nag Pastef yi nga xam ne moo lal ànd bi ak dëggu gi ci feeñ. Lii suñ njaay wax léegi, xam lu xew daanaka jërut laaj bu bari. Nii nga ko waxee noonu laa toogee rek mu agsi man ba gën a leer sax nii nga ko wax ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu moom na jëm kanam, te bu dee xewati it ñu dimbale ñu rek ñu yëg loolu tam ci ànd la bokk, di yëgoo ci yu bare bari, rawatina nag yu baax yu mel noonu nga xam ne moom kenn ku ne amoon na yéene bu ko jekkoo taxawul ko boppam, ñëpp bokk ko, dana ko wayafal. Loolu it ci njariñi mbooloo la bokk. Waaw, Yàlla nañ ko gën a jëmale kanam. Kon daal ginnaaw daa am ñu jóge fu sori, dellu fu sori, ñoo ngi yeesal suñu kóllëre ci fu fi waay mën a bàyyi ko, mu jot ñu suñuy nuyoo ci ñam bàyyi ko, xamal leen ne li wolof di wax rek moo ci nekk: ku am xelam jub aw yoonam mën naa dëng, waaye ñi nga xam ne gisee gunu it ñi ngi ci aw yoonam. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom ñi ci ay tuut tànk suñu borom def leen aw mag, ñi ci di aw mag it Yàlla bàyyi leen ci suñu kanam ba ca kanam a kanam a kanam, ba seen yéene mën a àgg, seen yéene njaboot yi mën a àgg ci ñoom. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu may nu ñu fekkewaat déwén ba toogee fii ñu fi toogee, te kenn ku ci nekk xaala bi mu fi ñëwee bopp déwén ba gàcceel bopp ren. Ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, di nuyu suñu Habib, di ko jot moom mi bàyyi mbooloo mi, mu jot li njaboot gépp suñu nuyoo ak Sëriñ Gassama mi nga xam ne moom itam shaa'ir la, adib la. Suñu borom dolli ko yàggal ci suñu kanam, ndax ku liggéey ci liggéey Yàlla bi la, di ko jariñe nit. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tur yi ñu ci xam bari na lool, waaye daal boo joxee baay ne ko séddale sa waa kër, waaw, li man te xanaa nga may ko ca bokk dana am, dana jot wàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon ñu tàllal sëñ bi def ñaan.
Nag ma foto man ak sëñ bi de, bëgg naa ko. Modou Ba, foto ma man ak sëñ bi de, bëgg naa ko. Nga am waaye ma ko foto man ak moom.
Waaw, waaw, loolu de.
Liggéey bi noppi na, waaw.
Lu métti, lu métti la. Xam nañ ko, xam nañ ko. Yàlla gis, Yàlla gis.
Waaw, waaw.
Ngeen ci ndigal ndax ñu dañ maa sant liggéey boo xam ne bu defee xutba ñu envoyé ma ko ba def ci jàngat bi 10 minutes.
Waaw.
Boole suñu ñaari xutba daal koy tasaare.
Waaw.
Boobu nag tiit naa ci lool, ma ne sëñ bi liggéey li may def de xam naa ni daaw jox ngeen ci ndigal nag, incha Allah.
Dégg naa ko.
Ah.
Dégg naa ko. Man kay su ma ci déggoon loo xam ne gisewuma ko noonu it, Yàlla natt na ma doonul lu ne rek ma ku yéex a nangu daal la.
Waaw.
Waaw, ndax la Yàlla balaa kenn saxal amam nga danga koy dana Yàlla amul ba noppi.
Allahu akbar. Waaw, laa ilaha, allahu akbar.
Waaw, moo tax teel nangu moom.
Dëgg la.
Waaw, nangu moom gën a bañ.
Waaw.
La amee solo.
Dëgg la.
Tabarkalla. Lépp rafet na, macha Allah. Lépp rafet.
Jégalu jotaay bu baax de, ndax xam nañ fi nga fekk ci yitte yeeg.
Moom kay dama ne la ngay jël seen temps fii, moom kay mooy sama yitte fii rek.
Macha Allah. Ñu ñaan daal yàgg lu muy fekk. Mbooloo mi tamit suñu borom kàttanal leen li nga xamante ni.
Mooy
Sëñ bi, waaw, xam naa.
Moom si
Waaw, sama turandoo la. Jóob, Jóob, Jóob. Dëgg gis lool.